Naa ñëpp fii laay tàmbaleeg yéen ci yéenekaay yi. Ndigal jib na, bu ndigal jibee, yéenekaay bi ne lépp lu xel doom teg da koy àndul te jëf ko. Yéenekaay bi ne bu ndigal jibee, la ca des du leen lu dul jëfe. Ubbil yéenekaay bi, Serigne Mountakha Al Bachir Mbàkke joxe na ndigal. Kon nag mbokk yi, ndigal jëfe, Yàlla du fay wax benn yoon bàyyi jëf. Ndigal la mu joxe moo di ngeen tere la koy ànd ak moom ci gan gi nga xamante ni moom la war a am niki samedi. Yéenekaay bi ne googa gan du kenn ku dul njiitum réew mi, président Macky Sall. Yéenekaay bi ne war faa dem foofee ca Touba ba mu tax Serigne Mountakha Al Bachir Mbàkke jaar ci Serigne Bassirou Mbàkke mi yor kàddoom di porte-parole yoonu murit, yëkkati ay kàddu wax ak ñi nga xamante ni yéenekaay bi ne ñoo jàpp na saboté wala sax nu takk morso yu ruus ginnaaw bu président Macky Sall ñëwee ca Touba. Yéenekaay bi ne Serigne bi ne Touba dëkkub teraanga la, képp ku ñëw di ngeen ko war a teral, waaye kenn waru fee dikk ngeen kaa sofantal. Kon nag gan gi nanu ko teeru, waaye itam gan gi bu nu ko saboté. Kon nag gan, ñun waa Touba ñoo ngi laa xaar, yëg si la jàmm. Ubbil yéenekaay bi, la mu wax fësal ko moo di Touba gi dañ fee tere lépp lu jëm ci wàllum xasanteek sànnante xeer ak def yu ni mel, wàllum politique gu salte googu yi dañu ko faa tere. Ku ne nag am nga droit far fa la neex, waaye bu kenn xañ kenn liberté am. Ubbil yéenekaay yi, ci moom la ndaje ngan googu fa njiitum réew mi war a ñëw. Sunugal 24 ne ci lañu war a inauguré la nga xam ni moo di hôpital bu bees bii ne ca Touba. Ci safar lanu ne, 18 safar daanaka léegi mu yëg si noo waajal màggaluk Serigne Touba Xaadim Rasul gi. Ubbil yéenekaay gi, ku ne yaa ngay def lu nekk ngir fës ca, waaye feeñ ca, man caa wane sa bopp. Abdoulaye Diouf Sarr ne moom mi nu jox wàllum wér-gu-yaram, la mu fësal xamle ko moo di dinaa yóbbu 2 millions ngi masque ca Touba. Réseau ya nga xamante ni ñoom ñooy yëngatu ci wàllum connexion, lanu fësal xamle ko moo di dinañ fexe fexe ba am 4G. Dégg loolu la ma dégg ni tey lay am moo di jàkkaarloo bi nga xamante ni moom la waa Y'en a marre war a jàkkaarloo ak taskatu xibaar yi. Ubbil yéenekaay, ñoom Y'en a marre dañoo maar ci kàddu yi ñoo yëkkati di ko teg seen der bi ba mu tax ñu fës yéene jàkkaarloo ak taskatu xibaar yi, wax ak askanu sunu gaal. Yéenekaay bi ne jéem a leeral, waaye itam jéem a yëy yàbbi ci mbirum Kilifa ak Simon. Ah, Kilifa, yéenekaay bi ne ñu ko doon toppee escroquerie ci wàllum trafic de passeport yu bon yu bona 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 bon. Ubbil yéenekaay bi, passeport diplomatique yooye, yéenekaay bi ne am na ca benn waay bu génnate waxati lu yees peq ci mbir mu nu mel, wax ci visa bi nga xamante ni moom la ko kii di Kilifa doon lijjantiloo. Ubbil yéenekaay bi, waajal la mu fësal xamle ko ca leeral moo di mbokk may ma nopp ak tekk ak teelu te déglu ma, ma wax la la nga xamante ni moom la waaji wax Kilifa. Maa ngi laa woo boobaak ni gën a jëluloo ma, te boobee nga xamante ni man doon naa la woo di la woo ngir jox la sab xaalis, booba moyoo ma jàmm kar kar ju mel ni tullek màlle. Bu ma la bippee sax nga profité woo ma, waaye fi mu toll nii ginnaaw ba nga jotee sab xaalis ak léegi, yéenekaay bi ne la waaja wax Kilifa moo di mënatuma laa jot fenn, bu ma la wooyee ci numéro bu bees boo xamee ni mën a dooma jël. Waaja ca ay kàddoom la mu fësal xam la ko moo di hey waay yow mi yow teg maa jël rek te wax ma dëgg, wax ko dëgg, dëgg jot na, dëgg ji ku ko dégg nangu aka ma koo nangu ni maam Abdou, maam da baax mi, maam Abdou ñëpp la woon, maam da baaxum ñëpp la woon. Yéenekaay bi ne 24 at ginnaaw bi mu làqoo ci suñuy gët ak léegi, Serigne Abdou Aziz Sy ñu gëneen koo xam ci da baax, yéenekaay bi ne askanu sunu gaal gi yëpp ànd maase booloo fàttali ko ko niki démb. Yéenekaay bi ne fàttali ko itam kàddu ya nga xamante ni moom la yëkkati woon te keroog le 23 juin 2011 ba réew mi yëngu. Yéenekaay bi ne joué ci rôle bu am solo ba jàmm dellu si, jàmm ak salaam di bëgg a dellu si ci diggante Guinée ak Sénégal. Yéenekaay bi ne le colonel Doumbouya moom ci jëmmi boppam ma ngay fësal, waaye itam di xamle ca Sunugal 24 ne firi na rido yi, wubbi na lépp loo xamante ni njiitum réew mënu fa duutee dàqe ko fa di wuyee ci turu Alpha Condé. Tëjoon na ko, tëjoon ba tëjoon frontière digganteem ak Sénégal. Yéenekaay bi ne Sénégal ak Guinée fi mu toll nii kon mën nanoo dem lante ka dikkalante, ndax wubbi noonu frontière ya Guinée ya yi ne ca Sénégal mën nanoo dem, Sénégal ay ne ci Guinée mën nanoo ñëw, kum neex dem, kum neex dikk. Ñenn ci waa Koungheul ne Koungheul gi ku fi dikk xam ni Fanta Sall mi mooy la Lion de Bambouk, honorable député sunu gaynde gi moom la Lion de Bambouk. Fanta Sall yëkkati ay kàddoom fësal xam le ni coalition bii nga xamante ni moom moo dox ci diggante Sonko ak ñenn ci gaañi yëngalunu, tiitaluñu, jaaxaluñu, ñii yeewuñ askan wi, danoo bëgg a yeew askan wi, takk leen, tënk leen, jatang leen. Ñi nu tënk te jatang ñu du kenn ku dul safoori camion yi. Yéene kaay yi ne mbër maa ngay gën a mett seen digganteeg jakartang yi, ñoom la wala jakarta maa yi. Lu ci mën a am ba des daal doy na waar. Genn fan benn fis ñetti jakarta maan faatandoo ci ay camion. Yéene kaay bi ne jëf ji nu mel ma nga xewe ca Mermoz ca VDN. Yéene kaay bi ne kii camion baa doon daw ay xel yu bari dal ci kawam, ka ca des yéene kaay bi ne moom ci jëmi boppam moom mii di jakarta maan bi moo dal ca keesu camion ba yem fa moom it. Ka ca des itam yéene kaay bi ne jàkkaarloo la camion ba, xam nga ni camion bu jàkkaarloo kub jakarta dara du fa des. Ah waaw, baax na te ngeen ne sang réew mi bala mënoo sang sëy latiir bu baaxee rek bësal ma clavier ñu dem ba subaak jàmm ak salaam. Jàggeen jëf. Thiès Info moo leen doon may seen revue de presse nees kis ñu dikk ak yéen ci seen kawteef. Jàggeen jëf. Mbokki askanu sunu gaal, ñu ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, Fii nu nekk ci Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar. Di leen nuyu itam yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi ñuy teewlu, moo xam ca Gosaas, ca Pirum Déri, yéen ñiy teewlu ci àdduna wërngël këpp, ca bitim réew ak biir réew, nu ngi leen di jox seen wàcc waaye di leen laaj ndax naan ngeen café. Waxtu wa jot na, kàddu ga jib na. Di leen naan café, da ciy baax, da ciy baax. Acca, ñu dikk ak yéen ci li nga xam ni moo di sunu kaawteefu tey. Waaw, ndaw si DN la tudd. Xam mën naa sant, mën naa tudd Daba Njaay, mën naa tudd Daabo, mën naa tudd neneen, mais DN la. Moom ci jëmmi boppam la mu def moo di ndekete yow wujj ba wujju jeex, wujj gënta doy waar diggante ñaari wujj yoo xamante ni seen jëkkër yee bokk ndey ak baay. Wujju ndekete wujj bi gën a metti faal moo di wujj bi nga xamante ni seen ñaari jëkkër yi, ñaari jéegi, seen ñaari jëkkër yee bokk ndey ak baay. Ñi bokk jëkkër sax seen kujje du mettee ni ñaari ñi nga xamante ni ay ñaari jeeg lañ, seen ñaari jëkkër yi bokk ndey ak baay. Ñaar ñi seen jëkkër yee bokk ndey ak baay faal, mu nekk lu doy waar. Waaw, DB la ak DN, maanaam mën naa nekk Daba Njaay ak Jatu Ba. Waaw, mën naa nekk Jatu Ba, mën naa nekk Jaajo Ba wala Balde. Mais en tout cas daal ñoom ñaar muy leer, seen ñaari jëkkër yi ñoo bokk ndey ak baay. Waaw, ñoom ñaar dañoo am problème eenalante, ku nay tëjal sa moroom, bu kii takkeeb sowa di jaay moroomam, sowa naturel lay doon, kiring kiring lay doon, karang karang lay doon, wujje bi mel ni tulleeg màlle. Bu kii toggee sax mu neex waa kër gi ni neex na, mu commencé ciikar ciikar yi. Maanaam dafa metti kujje gi nekk ci diggante ñaari wujju peccor ko, metti na lool. Waaw, loolu la ñuy wax wujju peccor ko, daa mel ni looloo kay. Voilà, léegi ñoom ñaar dañoo njëkk a jote, xaw a sànnante ay traak ci bitig ba, ba daanaka xeex sax ci bitig ba. Waaw, xaw na noo sax a sànnante traak ba daanaka xeex ca bitig ba. Waaw, waaye yow daje ci ab bitig ak koo bokkal kër, loo xeexee ak moom? Waaye nag kenn ka moo ko doon mokkee, maanaam kenn ki moo ko doon ñaawal ak kii rek, xam nga, di ko tuutal ak saboté. Jigéen bëggul ku ko saboté, bëggul ku ko ñaawal, bëggul ku ko tuutal. Waaw, mu daal di mer. Ba mu meree, xelum jigéen dafa gàtt, mu daal di waaxu dugar dugar yi wuti ca biir kër ga. Ba mu àggee ca kër ga, lenn lenn nekkul ci am xelam wala xalaatam lu dul jëlum ndox, tàngal la, tàngal la, tàngal, tàngal ba ndox ma tàng jër. Nu ne ko looy def? Mu naan damay ruy. Ñi naa ko looy def? Mu naan damay, est-ce que duma fonde sax? Ndekete yow moom la mu bëgg a ruy, bëgg koo fonde, du leen lu dul kanamu wujju peccor ga bi. Waaw, naka la ndaw sa dikk ca biir kër ga, bàyyi ko ba mu dugg ci perong ba rek, gaz bi ak fi nga xamante ni foofu la inde bi këf ki nu mu tuddati ak buntu perong bi nekkoon benn la. Ndekete yokku na gaz bi ba mu sës, muy fërërëri ba ndox ma bas bax. Waaj ndaw si daa traversé rek, mu yëkkati cin la rek ni ko baw ci kanam. Waaw, kanam nga yàqu yaxet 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 yaxet. Ci la kii demee hôpital, ñu yóbbu ko, certificat médical ak yooyu noonu dox, plainte juddu, coow li àgg ca kaw ba dem ca fa mbaxane doone benn ban jot ci di wax ak yéen. Ay waay, wujj peccor gay ak wujju pecc, waaye yow seen ñaari jëkkër yi bokk ndey ak baay kay, da ngeen a war a bokk ndey ak baay, yéen bokk leen jëkkër. Ah, ami internet Thiès Info, mbir maa ngi noonu di kawteef bu doy waar. Baleen rek ngeen commenté ci suuf, aimé, partagé, da ciy baax. Seen mbokk, seen xarit Fall Damel di leen jox dig daje ba suba ak jàmm ak salaam. Yàlla na ko Yàlla def ci askanu sunu gaal. Jaageen jëf.